Trésorier général, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di nuyu Ba El Tactico.
Delloo ziar waay.
Di nuyu seen gan yu mag yooyu noonu tey ñëw ci plateau bi. Président Dramé, mon ami, mon frère Gora. Maa ngi leen di ziar bu baax vraiment, di nuyu Mor aussi bu nga xam ne génn na léegi.
Di la delloo ziar.
Mor Diagne, vraiment émission bi neex na trop. Vraiment maa ngi sànq ba léegi maa ngi déglu, bien que aujourd'hui moom depuis démb ça me sent pas trop bien, mais vraiment j'ai tenu à ce que ma déglu émission bi parce que vraiment depuis li ngeen fi wax yëpp njëriñu communauté bi rafet na, clair na, et puis góor a mayu la dara, très bien ah. Donc vraiment di rafetlu liggéey bi encore, di féliciter d'abord Mamadou ak monsieur Ba, mais vraiment plaisir di opportunité bu rëy la bu nga jox ñun suñu genre bi aussi ñu dugg poser ci question, parce que man fu ma la bëggoon interpeller rek mooy que ne xam nañ dëkk bi taxe nu mu fi amee njëriñ ak conséquence yu mu mën a indil doomi aadama, maanaam mën na la sànq ci ay affaires yu ndaw a ndaw a ndaw, maanaam ci ñi nga xam ne dañuy profité yenn temps yi di falsifier seen i affaire wala di gonfler seen i revenu, seen i kii pour am yenn revenu, wala yenn ñi sax duñ déclarer exactement seen i montant. Ñooñu noonu yan conséquence moo leen ci nar a fekk pour nga laaj ko biir suñu communauté? Merci.
Voilà, merci.
Trésorier, xanaa da nga doon étalé wu.
Voilà, donc loolu leer na, waaw.
C'est une très bonne question. Parce que boo ko seetloo ñun ñi nga xam ne, c'est-à-dire ay mën nañu wax ne ñun ñoo nekk si domaine bi. Des fois dañuy confronté ak problème boobu noonu. Léegoo léegi da ngay bëgg a jàppale nit de trop, que da ngay dem sax léegoo léegi bu dugal ci ay problème.
Effectivement.
Te ñooñu lu koy waral mooy pousse bi nga xam ne moom lañ lay pousse. Il faut Sénégalais arrêter idée wu oh non non non, man du ma dem si kii de parce que ko mënu laa génneel xaalis, waaye dinaa dem si kii parce que kii moo dàq génnee xaalis. Loolu dafa jeex.
Njuumte la, njuumte la quoi.
Loolu dafa jeex, il faut nit ñi arrêter loolu. Pourquoi? Parce que tey problème yi nga mën a indil sa bopp, boo file sa taxe ni nga ko war ta file normalement, conséquences yi moo nar a nekk down the road. IRS tey bo randomly mën nañ la choose pour auditer say taxe. Bu ñu auditer say taxe.
Allo, allo, yaa ngi def bruit de ki ne ci ligne bi. Xaaral pour ñu jël ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, dama amoon benn question rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi, di leen sant vraiment ci information yi. Pour être plus bref, léegi dama bëgg child tax credit bi, boo bu dee année bii, ndax dañ ko yokk wala yokkuñu ko? Dama déggoon ñu ne congrès bi dañ doon passé benn bill pour yokk child tax credit wala déet. Ku ci am information pour ñu jàppale ma ci.
Waaw, d'accord, waaw, jël nañu note.
Ok, merci.
Voilà.
Léegi pour ci fraude yi, xaaral ma noté d'abord. Pour bu ñu ñëwee si li nga xam ne moom moo nekk fraude yi, li may wax nii, c'est-à-dire bu taxpayer bi di pousser trop tax preparer bi, ba muy indil boppam non seulement ay problème mais aussi indil ay problème. Je te donne un exemple. Benn dawalkat ci taxi, ngeen baal ma nag yebbu ma leen, mais ñoom ñooy gën a faral di fay taxi yu bari, ñëw ne day bëgg nga jàppale ko ba mu am xaalis back, refund. C'est-à-dire te techniquement xamul ne nekkul ne yow yaay utal xaalis back, yow yaay utalaate xaalis. C'est-à-dire yow li ngay def mooy dans les normes, par exemple régularité nga respecté ko. C'est-à-dire yow yaa mën a indil sa bopp xaalis. Par exemple tey yow boo ñëwee nga am all your paperwork line up, lépp loo xam ne def nga ko comme ay dépenses yoo xam ne da nga ko bëgg a génnee déduire ko sa taxe, te par exemple tax law bi permettre la ko nga déduire ko. Lépp nga préparé ko. Xam nga ko gën a neex a préparé taxe mooy comme un ledger. Te loolu lañ lay recommandé. Ledger mooy nga am sa benn book boo xam ne tey yow da nga ne ok, man kat montant bi am naa ko si semaine bi, waaye si montant bi nii dépense bi ak dépense bi génn nañ ko, reçu bi ak reçu bi mi ngi nii, nga attaché ko si page boobu noonu. Année boobu noonu. Boo ko mënte def par jour, def ko par semaine. Boo ko mënte def par semaine, def ko par mois.
C'est ça.
Dajale ko yow balaa fin année bi, yow xam nga exactement sa montant bi li nga xam ne moom nga gagné si année bi, lan ak lan moom nga ci génne comme ay taxes, nga tekk ko. Te loolu bu amee, par exemple tey yow nga am ay dépendants, tey pratiquement yow yaa indil sa bopp xaalis. Ñooñu ñoom tey da ngay ñëw ñu poser la ay questions. D'accord, bu ñu la poser ay questions si par rapport ak li nga xam ne moom mooy nekk taxi bi, yow tey nga ñëw nga ne yow da ngay dawal taxi, da nga loué par exemple yow oto. Te yow mënoo maa jox contrat bi nga xam ne moom nga loué oto.
Mënoo ma exactement yow ñaata ngay fay par semaine si oto bi. O dama koy Zelle parce que man ak waa ji ñoom ñoo ko bokk. Yow léegi yow yaa ak waa ji yéen a bokk oto bi, nga bëgg ma déclarer yow sa bopp sa income li nga xam ne yéen ñaar ñi moom ngeen di fay oto bi. Xam nga ne loolu maygul benn sens.
Dëgg dëgg.
Te yow nga ciy liggéey benn 8 hours, moom mu liggéey si benn 8 hours, wala nga ciy liggéey 10 hours, mu liggéey si 10 hours. Moo tax am na yenn yoo xam ne il va falloir ñu faciliter nu ko. C'est pas parce que ne da nga bëgg a am refund bu bari. Man ñu file la sa taxe normalement, nga gagné li ngay gagné normalement, mu tuuti wala mu néew, nga xam ne yow lii nga mérito am. Da ngay dégg ñu naan la non, damay dem si espagnol bi parce que ñoom boo demee dinañ la génneel xaalis bu baree bari bari. Dinañ la génneel xaalis bu baree bari bari ba suba booy fay xaalis bu baree bari bul ñëw ne ok, réglé leen ma question, réglé leen ma sama problème yi nga xam ne moom laa amoon. Donc il va falloir faire très attention par rapport ak loolu. Maintenant pour revenir si question bi nga xam ne balaa waxtu wi di dem, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si salon yi di liggéey. Mais salon yi di liggéey ñoom ñoo gën a war a def sax attention par rapport ak loolu. Te ñoom ñoo gën a mën a am sax ay dépenses yi nga xam ne dañ koy génnee. Parce que li ñuy dépenser c'est trop si li nga xam ne moom moo nekk seen income yi relatively ak par rapport ak income bi nga xam ne am nañ ko. Donc képp ku nekk si salon yi, surtout ñi nga xam ne dañoo jaar si yoon bi nekk ñëw fi, ñu si bari, surtout jigéen ñi, boo leen gisee si salon yi nga leen di fekk. Dañ leen di fay. Li ngeen di fay yéen a ngi koy xam par semaine. Ku nekk bopp bi nga xam ne yaa ngi koy lëtt par jour yaa ngi koy xam.
Yaa ngi
Dajale ko si semaine bi nga xam ñaata nga am.
Yaa ngi xam ni ci dépense.
Yaa xam lan nga ci dépense.
Jënd ay mèche yooyu yëpp.
Exactement. Loolu def ko par semaine. Dajale semaine yi nga xam ne liggéey nga ko. Tey semaine bi mën naa dox, beneen semaine bi mën na bañ a dox. Mais c'est pas parce que ne semaine bi dox na, beneen semaine bi doxul, yow bu at mi jeexee doo dajale fay say taxe. Da ngay fay say taxe parce que yaa ngi xëy dem di uti ji, am nga koom. Comme boobu noonu tey dañ ne la bu tollee ci $400 da nga cee war a teq li nga xam, da nga cee war a génnee li nga xam ne moom moo nekk ay taxe. Donc kooku normalement war na dem mu fayal ji li nga xam ne moo nekk ay taxe am. C'est pas parce que ne si salon nga nekk rek amoo benn 1099. Et là je profite de l'occasion aussi pour wane li nga xam ne moo nekk salon yi, seen owner yi, the business owners. Salon ñi ngi gis ne ñi ngi poussé comme ay champignons si dëkk bi. Mais commencé nañ régulariser seen bopp. Ñi ngeen di liggéeyal utal leen payroll.
Effectivement.
Am na ñoo xam ne yéen a ngi liggéey, da ngay gis salon yoo xam ne da ngay dugg si salon nga fekk fa 15 à 20 personnes. Mais ñooñu ñëpp mun naa mën a ko jéem leen a jàppale yéen, jàppale wala sa bopp, parce que salon bi ñu koy ubbi si business lañ koy ubbee. Par exemple, mais yow tey sa salon bi nga business bi nga formé ko légalement, mais kooku yow tey employé yi nga am noonu yëpp, mais déclaré ko, build up sa business credit.
Effectivement.
Tey mën nga build up sa business credit ba daam am ay prêt yoo xam ne ay prêt wu 1 million de dollars la, nga mën a ubbiwaat développer sa business. Mais aussi respecter li nga xam ne moo nekk norme yi. Ñi lay liggéeyal bu leen bàyyi noonu rek ñu dem. Boo leen mënta amal payroll, di leen fayal taxe, di leen fayal taxe bu mu mën a nekk nag, mu nekk question, mu nekk withholding, ñu tuddee federal tax withheld, mu ne nekk Medicare, Social Security, whatever state ak local tax wala municipal tax wala village tax, lu mu mën a nekk. Boo leen ko mënta fayal, mais fayal la leen 1099. Yow yaa leen di fay, yow yaay employeur bi, xam nga kii li nga koy fay. Yow tey boo amee sa benn lajje ne ah année bii de bu mu jeexee madame Y mii fay naa ko lu toll ak $7000. Mais dama déclarer ko IRS, fayalal sa business bi ne ko tel ex am naa turam, am naa santam, am naa adresse am naa social sécurité am, bàyyil ma fayalal la li nga xam ne moo nekk 1099.
Même su nekk undocumented.
Non, mais déggoo ma ne la am naa social sécurité moom ak tout ça. Nga dem fayalal ko. Kooku boo ko fayalee 1099 mu ñëw këram, kayit boobu moom mu jël ko dem def déclaration de revenu.
Très important.
Te loolu yow da lay am jox crédibilité parce que loolu boo ko jëlee si sa business bi nga xam ne yow yaa ngi koy def, da leen am habitude also di filal seen business ci taxe. Il faut faire la différence. Da ngay gis nit ñëw ne la ah man de dama am sama salon waaye damaa bëgg a fayal sama taxe. Ok, mais defal la différence. Différence bi mooy yow li ngay ñëw di file individual income tax la, malgré que ne yow yaa moom li nga xam ne mooy business bi. Tey Gora Diagne day toog mu am business boo xam ne clinique business la. Mu ñëw ne ah président man ka dama bëgg a file taxe. Boo ñëwee xam la laay tega sama business bi day la moom moomee kii. Ok, sa business bi moo lay fay, mais ñaar da il faut nga séparer ñaari mbir. Yow Gora sa bopp li ngay fayal bokkul ak business bi li muy fayal.
C'est le statut juridique.
Parce que yow individuel nga. Li ngay fayal mooy sa déclaration de revenu individuel. Lu ñu tuddee individual income tax. Individual income tax boobu noonu Gora bu koy fayal mu ngi koy basé si li nga xam ne mooy comme bi nga xam ne moom la business bi fay. Yow sa business moo la jox xaalis. Business boobu noonu bu lay fay daf la war a déclarer, soit mu jox la benn 1099 wala mu jox la benn W2 fekkee am nga payroll. Mais fekkee loolu amu ko, Gora mën nañoo déclarer ah man ka sama business bi fay na ma li, waaye nag déclarer ma ko papier.
Kooku góor a individual income tax lay fay. Waaye góor a bu weesoo loolu, war na delluwaat business am boobu noonu, mu dem fayal ko lu ñu tuddee business tax, que ça soit muy 1120 wala muy 1120 S. Donc loolu nit ñi nañ ci def différence. Borom salon yi dañuy am habitude non seulement di fayalal seen employeur ay 1099. Fekkee bëggoo jël benn responsabilité, li nga leen fay si ñoom la dugg, ñoom seen responsabilité ñoom la pour ñu fayalal seen bopp taxe. Donc yow fayalal leen seen 1099, respecté leen, fayalal leen seen 1099. Boo fa jógee, dajaleel yow sa bopp nga fayalal li nga xam ne moo nekk sa business boobu noonu. Képp ku fi yor business bu am EIN, Employer Identification Number.
Right, PIN number bi.
Parce que tax ID dafa bari ci outil.
Effectivement.
Social Security, EIN, ITN ak lépp am pagay. Mais yow business bi nga xam ne yow yaa ko am, que ça soit muy corporation wala LLC, partnership, whatever, lu mën a nekk, am nga EIN. EIN boobu nag boo ko amee, business bi am na physical address, business bi mi ngi operate, da nga ko war a file a business tax at the end of the year.
Tu as vu.
Donc loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax. Il faut faire très attention, surtout borom salon yi wala ñu am ay business. Am na ñoo xam ne dañoo am seen cleaning business, di wër di def cleaning et tout. Bu leen fàtte ne income boobu noonu business bi moo ko def. Waaye business bi yow moo lay fay.
Moo ko généré.
Moo ko généré.
Mais président,
Donc il va falloir nga fay si loolu.
Gars yi comprendre nañ corporation, LLC ak partnership, mais problème bi mooy man su ma filee taxe individuel wala single, dañuy jàpp ne dinaa ko mën a afford. Mais su nekkee da nga bëgg a déclarer par exemple LLC wala corporation, ñoom dañuy tiit ne li ñuy fay dafay bëri, dañuy tiit ne li ñuy fay dafay bëri, moo tax souvent ñu koy daw. Mais pour fekkee ne par exemple yow da nga nekk dans la légalité, maa ngi koy doon noté léegi, légalité, légitimité ak une question citoyenne, nga bëgg a dox par exemple ci yoon. Ëllëg nga bëgg a jot loan wala nga bëgg a jot ndimbal wala leneen ak leneen, man dama jàpp ne kooku mooy xalaat fayalal boppam, fayalal business bi. Mais su nekkee ne da nga jàpp rek ne non, yow peut-être que am nga LLC, peut-être di nga ko def mu régulier, am nga ay papiers et cetera et cetera, mais xamuloo ne régularité bi kuy indi légitimité, légalité mooy nga fayalal ko taxe. Bu ñu demee ba non profit association di file taxe, moo xam zero out ak ñu ko mën di tuddee, mais file nga taxe parce que wane nga ne not profit la. Kon ki nga xam ne day def xaalis, mais jàpp naa ne soo file yow sa single filing mooy li la entreprise bi fay, mais da nga am yeneen employé yoo xam ne yow da nga leen di fay, kon business dafa war a file taxe. Loolu soxlawul sax ngay nekk juriste wala dara, mais bon sens la quoi.
Voilà, donc loolu mu nekk loo xam ne comme li nga wax, bon sens la. Maintenant, the child tax credit, je pense que ne question bu ñu fi mos Ndax dañ ko yokk wala déet, parce que provision bi boo leen ko xoolee pratiquement mën nañu wax ne bon, je pense que ne base, si je me rappelle très bien, 1,000 something and some change, like, to be honest.
Mu ne ndax yokk na.
No, it's like 1150 something, 1154 I believe. Boo ko xoolee te loolu moom lañ tuddee lu ñu tuddee YCTC, mooy the Young Child Tax Credit, boo xam ne tey provision bi nga xam ne gars yi moom lañ génnee, permettre nañ nag eligible tax return nag, c'est-à-dire il faut nga am éligibilité boobu noonu pour mën a li nga xam ne bénéficier si li nga xam ne moo nekk the Young Child Tax Credit. Donc techniquement si provision boobu mën nañu wax ne increase nañ ko, te increase bi normalement dina dem ba 2025 normalement, parce que bu leen fàtte ne en 2023, en 2024 ou bien en 2025, loolu yëpp dafa am benn genre adjustment boo xam ne am na ci. Donc from $1,800 to $1,900 pour 2024, ba defe naa $2,000 in 2025. Donc nekk na loo xam ne si provision bi xëy na mën nañ jàppee ne loolu increase la quoi.
Seet, am naa ñaari question sama téléphone. Kenn ki mi ngi laaj mooy question ma doon wax léegi. Xam nga bu fekkee da nga am W2, da nga war a am 14 000 et quelque pour file.
Waaw.
Waa ji dafay laaj mu ne par exemple 6 mois la liggéey, def moins de 10 000, moom naka lay def? Moom mooy première question bi.
Attends, xaaral ma jël note. Nga ne waa ji nee na.
Waa ji nee na moom deful par exemple 14 600 yi nga wax pour file tax. Léegi par exemple 6 mois la liggéey, def na moins de 10 000. Moom dafa war a file tax, bu file tax na la def? Pourtant question bi tontu nga ko, mais dama lay bàyyi nga tontuwaat ci. Mais keneen ki nee na moom am na par exemple working permit 3 4 mois balaa année bi di jeex. Moom naka lay def? Kooku tam yaakaar naa tontu nga ci, mais dafay mel dañu dab émission bi, dañ lay bàyyi nga tontuwaat ci. Moom nee na liggéeyu ci, mais xam na ne mi ngi doon taaba taaba parce que jot na ci 4 mois avant année bi jeex ou 5 mois, liggéeyu ci, mais mi ngi doon taaba taaba. Léegi moom nan lay deful file tax?
Ok, c'est que xam nga taxi dañ ne la you must file.
C'est une obligation.
Fekkee sa income bi is over the filing requirement, you must. Ok, 14 600 is if you're under 65. Fekkee da nga nekk en deçà de 65 ans, nga def loo xam ne 14 600 la, nga nekk single, bu ko dépassé $14,600, bu ko dépassé da nga war a fay. It's a must. Maintenant am na ñoo xam ne par exemple tey Fekkee dañoo topp loi bi, nga ñàkk ko file, mën na la bañ a affecté because yow nekkoo over li nga xam ne moo nekk requirement bi. Mais lu tax nit ñi di file? Parce que bëggu ñoo bàyyi xaay bi mu si table ji. Yow, mais c'est vrai que ne man def naa li ma def matu 14 000 wala mën na ay 10 000. Fekkee dagg nañ ma li ñu tuddee federal income tax withheld, loolu su ma filee xaay boobu noonu, dama bëgg ñu delloo ma ko. Loolu lay waral may file. Te aussi bëgg naa am the record que ne maa ngi liggéey et aussi maa ngi def sama déclaration de revenu. Donc loolu nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax encore. Deuxième question bi. 4 mois nee na avant année bi di jeex.
Jot na sa working permit am, mais liggéeyu ci.
Waaw, mais C'est sûr que ne taaba taaba bi def na plus de 400 dollars wala 600 dollars si 4 mois Donc automatiquement dafa war a Exactement, même fekkee sa bopp nga koy liggéeyal, donc même bay délivrer ay bike sax te liggéeyoo sa li, da nga war a déclarer sa revenu.
ngi doon taaba taaba. C'est sûr. Weekly sax dañuy def moo dan loolu.
Parce que li nga liggéey dépassé na li nga xam ne largement moom lañ teg de legal set pour nga file taxe.
Mais président, foofu tamit booy vélo yi dañuy def comme taximan yi de. Généralement xam nañ ne ñoom mënuñ la wax temps lañ may, dañuy à peu près rek.
Mais non.
À peu près boobu tam.
Ñi nga xam ne dañuy dawal vélo di utiliser seen application, amul à peu près, parce que xam nga ko. Yaa ngi utiliser application, mais xam nga ko parce que da ngay génnee sa 1099 boo duggee si sa application.
Effectivement.
Donc boo fa génnee 1099 bi, di nga xam exactement le montant bi nga xam ne moom nga.
Kon ñoom li leen di dal mën na bañ a dal taximan bi.
Absolument, parce que ñoom d'habitude donc taximan ñooy gën a mën a may li nga xam ne moom mooy montant yi que ñoom quoi.
Et puis
Waaw, ñu déglu benn publicité ñëwaat quoi.
Ok.
Kër sant Serigne Fallou 99 cents te Modou Gueye jiite ko, ña nga Harlem 116 diggante 7e ak 8e avenue. Téléphone ba 917 592 29 34. Jokkoo leen ak ñoom, lépp lu ngeen soxla te mu jëm ci wàllu kër, moo xam ay ndab, ay bool, rax ci dolli lu ñuy jëfandikoo te mu jógee Afrique, li ko dale ci cere, laalo, ay jus, lépp loo xamee ni soxla ngeen ko, ay buy yoo xamee ni ak i café Touba yi ñu liggéey ci liggéey bu sell te wóor. Jokkoo leen ak kër sant Serigne Fallou 99 cents, seen aajo dina faju. Ci wàllu transfert d'argent, xam ngeen ni ñoo ci mën ndax agence bu mag lañu, ñépp ñuy jëflante ak ñoom ci du aajo ci wàllu yónnee ak jot xaalis fii ci Sénégal su ngeen.
Allo.
Waaw,
Waaw.
Modou Sène.
Waaw, allo way.
Ah si, allo, Sène. Ablaye Thiam la.
Ah, Ablaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ok, waa bari pare.
Yaa ngi ci ligne bi, ah, yaa ngi ci air bi.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mamadou Sène, Pikine rajo Diaspora Leral.net, association Sénégal Amérique Ouest Africa, na nga def?
Bonne présentation.
Doyen Ablaye, ñu ngi lay ziar.
Sant dama war a fay.
Maa ngi lay nuyu nekk professeur.
Waay.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Président, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu président boobu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mamadou Dramé.
Dina fay.
Maa ngi nuyu su secrétaire général aussi.
Paa Thiam, ñu ngi lay fay.
Di nuyu Mamadou Lamine Mbow. Waaye di nuyu bureau ASA, di nuyu comité directeur, di nuyu Sénégal yëpp. Di leen jaajëfal, di leen wax ndokkeel.
Jërëjëf.
Maa ngi bala ma dugg sama question bi may njëkk a laaj président. Ci affaire taxi may wax. Man naka laay nekkee New York di liggéey? Jël sama kayit yónnee ko Rhode Island wala mu yónnee ko Connecticut, keneen di ci liggéey. Léegi taxi jot, ma bëgg a file nag, est-ce que mën na maa file loo ñaar yooyu wala déet?
Ablaye nag ay question yu xasoo la. Waaw, question bi mooy dama nekk New York, am ko am samay kayit Rhode Island di fa liggéey wala beneen état di fa liggéeyee, est-ce que su may file tax mën naa file ñaar yooyu wala déet? First of all, it's illegal.
Merci.
D'accord, c'est illégal. C'est-à-dire ñun Sénégalais yi des fois dañuy bëgg a normaliser loo xam ne c'est pas normal. D'accord, xëy na nag peut-être et bëgg a jàppalante wala dimbale moo ci tax a jóg. Mais nañ ci def très attention si yenn yi. Bu ñu indil suñu bopp ay problème. Parce que tey mënoo nekk New York, sa kayit di nekk New York, nga joxe ko feneen beneen état mu fay liggéey beneen état. Ça n'a pas de sens. Permettre nañ la légalement, par exemple nga dëkk si état bi, comme par exemple tey nga dëkk New York, sa kayit liggéey New Jersey. Parce que yaa sa résidence New York la, but your workplace is in New Jersey.
Effectivement.
Donc si situation yi, scénario yi noonu, tey permettre nañ la par exemple nga def lu ñu tuddee cross border.
Pour mën a liggéey foofu noonu. Et là boo ko liggéeyee, booy file tax, li ñu tuddee multiple state tax ngay file. Parce que tey booy file tax, non seulement di nga file tax New York, mais li nga xam ne mooy New Jersey bi nga xam ne income ba fa lay jógee, di nga ko file.
Di nga ko file aussi.
Donc tey multiple state boo koy file, tey résidence New York bi liggéeyee feneen, beneen juridiction di la teq xaalis. Am na tamit incentive, am na avantage. Parce que tey New York, tey booy file tax nga dëkk New York, waaye beneen état di la teq taxe, New York am na yenn yu bari yoo xam ne da la koy exemptel.
Selon la loi.
Donc côté boobu noonu, tey képp ku dëkk benn état di liggéey beneen état, booy file taxe doo file état bi nga dëkk kese, mais va falloir nga file état bi nga xam ne aussi juridiction ba fa lay income ba jógee, te aussi ñoom teq nañ la foofu noonu taxe. Mais quand nekk fii, sa kay nekk fii, dem beneen état liggéey fa wala beneen état, loolu déjà c'est tellement compliqué. Te tamit boo koy file, il faut nga file loolu yëpp nga xam ne am nga ko, W2 bi fu mu mën a jugee. Il faut nga file ko. Fekkee feneen état la nekk aussi, état boobu noonu il faut nga file ko si taxe yi. Et aussi il faut rappeler que ne nekkul ne état yëpp dañuy file en state tax. Booy def sa déclaration, am na état yoo xam ne kenn du leen file tax. Par exemple demee ne Florida, yenn état yi demee ni par exemple Texas, right? Am na état yoo xam ne kenn du leen file taxe. Boo leen file sa 1040 kese ngay file quoi. Parce que ñoom Fédéral bi kese moom nga nekk di file quoi.
fédéral bi quoi.
Donc Pape Ablaye, j'espère que ne répondre naa sa question.
Waaw, dëgg la, jërëjëf, loolu laa ci jublu woon. Waaw, ndax xam naa dama man mi dafa mos a dal, ñu alamaan ma, ba kii jotee ñu alamaan ma xaalis bu dul jeex. Dama ko mujj fay. Bi ci des mooy naka laa amee ñaari ñetti doom ba ñeent wala juróomi doom, jël sama yeneen doom yi di ko jox ñeneen ñuy fayal tax. Conséquence boobu aussi itam war nga ko mën a leeral daal.
Waaw, Pape Thiam, balaa président ñëw ci question boobu, première question dafa am benn règlement pédagogique boo xam dañ koy leeral rek pour mu yomb, parce que xam nga bi président commencé tontu nee na das illégal, maanaam yoon mayu la sax nga liggéey Rhode Island, liggéey New York, comme ni nga ko joxee. Parce que bu fekkee, waaw, bu fekkee dañoo, non, damay expliquer pour ñu déglu, pas pour yow, man je sais que yow xam nga. Pédagogiquement parlant, man mënuma yeewoo New York di liggéey Rhode Island di ñëw. Kon donc xam nañ ni fraude dafay dugg, ñaari nit la. Ñu wax ko ñu bañ ko wax, c'est la réalité. Donte permettre nañ la nga am ñaari liggéey bu dee da nga nekk ci sa same state, comme nga nekk New York, man mën naa nekk New York am ñaari liggéey, déclaré ko, y a pas de faute. Problème bi mooy il faut income bi buy ñëw rek ñu xam ne man li ma meeg loolu mooy taxable, loolu la ñuy taxé. Mais quant à man ma nekk fii bëgg a jox sama kayit keneen ku nekk Rhode Island, comme c'est illégal, ndax nit ñi jàpp ne c'est illégal, warul nekk. Léegi na président ñëw sa deuxième question.
Absolument.
Pàccam day laaj ma am cinq doom.
Voilà.
Par exemple kenn laaj la ne mu nga jox ko ko mu fayal.
D'ailleurs sax IRS ñu ngi commencé crack down. Tey bépp tey boo file sa taxe nga dugal fa xale boo xam ne amul benn bokkoo boo xam ne bokk ngeen ko. C'est-à-dire amul benn lien de parenté. La plupart du temps ñoom seen taxe yi sax dañ koy hold pour auditer la. New York moom, forget about it. New York day na gën a give you money.
Xam nañ loolu, xam nañ.
Ñoom dañ lay téye auditer sa taxe, ça c'est automatique maintenant. Boo ko xoolee for the last 4 years, depuis Covid bi ñëw, képp koo xam ne da nga file taxe doom boo xam ne mu leer na la xale bii nii amul fenn foo mën a justifier que ne yow meet nga de requirement pour filal ko. Mu nekk sa dépendant. Xam nga dependent dafa am ay requirement moo xam ne da nga ko war a meet pour mu nekk sa dependent, pour nga mën ko filal. Tey fekkee par exemple xale bi si kër la nekk, more than 50% of li nga xam ne moom lay lekk, tout ça yow yaa koy prendre en charge et tout, lépp loo xam ne am nga ko te par exemple parent bi mënuñu ko, loolu yow loi permettre na légalement si tax law pour nga xam ne nga claim xale boobu noonu quoi. Kooku sa dépendant la parce que yow meet nga requirement.
Ñaata temps la nekk?
Tey jii da ngay gis koo xam ne comme par exemple li ñuy gis kenn ñëw juree fi doom, dem ñibbi, jël xale bi ne xaaral ma jox la ko, da nga ci gis ay problème yu dul jeex de.
Bëri na.
Parce que dafa am ñoo xam ne nit ñi dañuy file seen taxe. IRS ak New York tee xaalis bi wala beneen état tee xaalis. Léegi waa Sénégal jàpp ne yow kii la sama doom bi dama la ko jox nga fayalal ko lekk sama xaalis. Man ñu bari ñëw nañ ay résolution sama bureau pour indi ay problèmes yooyu noonu. Pan ma ñëw ma expliquer ki nga xam ne moom la ñu indi ay doomam di ko fayalal que ne maa ngi nii, lettre IRS laa jot ñu may auditer di ma demander ay information, wax ko ne ko man xaalis jot ba léegi jotaguma ko. Parce que li leen ko waral mooy au départ amoo droit di fayalal sa doom boo xam ne nekkul sa doom. Dañuy waxante dëgg. Parce que ñun néew dañuy dugg si yenn ak yenn mbir yoo xam ne mooy loolu.
Fraude la quoi.
Te aussi boo duggee si état yoo xam ne par exemple yow tey naka la la nit mën a laajee xaalis ne la dama lay jox sama doom waaye danga may fay 1000 dollars wala 1500 dollars. Te yow nga dëkk par exemple si état boo xam ne levé wuñ sax li nga xam ne moo nekk income tax, state income tax. Yow tey boo dëkkee Florida, Nga ne yow da ngay jël sa doom nga joxe ko. Xëy na peut-être jama am yaakaar ne dinaa ci am ci état wala dinaa ci am ci fédéral. Te Florida amul sa state income tax bu ñuy levy. Yow IRS nga yaakaar, te IRS mu ngi doon tee na si xaalis parce que mu lay demandé ay information par rapport ak xale bi. Parce que bokku leen dara. Xale bi à la limite sax nekku fi. Xam nga yooyu boo ko defee rek yaa ngi dugal sa bopp si ay problème. Donc Ba Ablaye, loolu ñu koy def dañ ko war a arrêter parce que toujours dañuy indil seen bopp ay problème et je pense que c'est illégal. Loolu fraude la, IRS fraude la koy jàppee. Et képp koo xam ne yaa ngi ko doon def autant nit ñi ngi ko doon def mu naan jàll et tout, mais depuis Covid bi am ba tey dafa mel ni mbir mi dañoo gën a serré. IRS dafa soppeeku. Vraiment dañuy saytu bu baax tax return yi nit ñi di fayal. Et aussi amul benn erreur boo xam ne dañ la koy baal quoi.
Ñu ko baal.
Voilà.
Li ci des moom, maa ngi lay gërëm ci question bi nga wax ci ñi nga xam ne mooy self employé yi nga xam ne dañuy yore seen salon wala dañuy def leen file self employé pour seen taxe. Ñu koy bañ a def, nañu ko def, ndax bés bu ñu demee 65 ans wala ñu war a jël seen retraite, dafay am solo foofu trop. File tax loolu daf ci am solo ci boo demee ba mënatoo. État bi foofu la. Waaw.
Absolument. Xaaral ma jox la exemple, Pape Laye, lu tax mu am solo pour file tax yi.
Am na keneen kuy
Xam nga lu tax mu am solo sax? Tey xool leen Covid bi bu mu jotee.
Waaw, asalaamaaleykum.
Tee nga tee foofu ma daaneel.
Waaleykum salaam. Mu daaneel, waaw.
Covid bi bu mu jotee baax bu mu jotee.
Sëñ bi, teel teel.
Xoolal tey Xoolal tey ñi nga xam ne ci PPP ak SBA yi, xoolal ñu ci ëppoon am xaalis.
ñu eggale question bi.
Mooy ñoo xam ne seen business ñu ko doon formé na ko non seulement légalement, business bi mu ngi doon opéré légalement et lépp loo xam ne wàllu paperwork business yi nekkoon nañ en phase ak loolu noonu. Tey ñooñu dañ doon am ay prêt wala di am ay ndimbal sans problème.
Yaa vu.
Koo xam ne mënuloon am dara mooy ne am naa turu business, dem naa ubbi naa sama business pendant 10 ans, 15 ans si gannaaw, te business ba yaa ngi ko ubbi deful dara. Nga tey ne yow da nga bëgg a ñëw, par exemple ndimbal bu amee nga bëgg a am avantage si li nga xam ne moom la ñuy permettre. Moo tax Pa Ablaye li mu wax foofu noonu lu am solo la. Business boo ko amee, respecté ko, ñi nga xam ne da nga leen di liggéeyal, jox leen cër, jàppale leen, jox leen ay kayit li ñu tuddee 1099, dama leen fay leen ko, du la côté dara, parce que ça te coûte absolument rien nga fay leen 1099, parce que yow 1099 boobu yow li ngay xam ne moom nga koy transmettre IRS rek ngay fay. Ñoom la ca def ñoom moom la ñuy fayal seen bopp.
Voilà. Allo.
Ba ci des.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi nuyu waa panel bi yëpp, monsieur Sène, monsieur Dramé, monsieur Ba.
Jërëjëf.
Lay Thiam, maa ngi nuyu ñëpp. Man sama question, j'ai boo amee doom par exemple, da nga ko doon file mais nga yóbbu ko Sénégal.
C'est sérieux?
Bon, nga am doom par exemple, da nga ko doon file every year. Mais mu jékki si ça après nga yóbbu ko Sénégal.
Waaw.
Waaw, boo ko filee, est-ce que du am yeneen conséquences par exemple?
Waaw, dëgg la.
Damay laaj, c'est une question.
Absolument. Absolument.
Moi, je suis très prudent, je demande.
Une bonne question même. Une bonne question.
Ah, je demande.
Ok.
Ouais.
C'est une très bonne question ça. Lu tax ñu ree sax nekkul ne dañ koy may fanof. Mais cooli mooy Dafa bëri cas yu mel noonu quoi.
Dafa bëri lu muy am. Dafa bëri lu muy am.
Xam nga to claim a child si IRS, maa ngi koy wax sànq ne leen dafa am ay requirement yoo xam ne da nga ko war a meet. Requirement bu ci gën a am solo mooy the child has to live with you.
Exactly.
Xale bi foo mu dund ak yow.
That's right.
Mënoo fee nekk sa doom a ngi Sénégal, nga ne yow sa doom ba na ko war a fayal, it's illegal. Am na ñi ñaa ngi koy def, mi ngi jàll. Waaye est-ce que ça veut dire que ne yaa ngi koy def mi ngi jàll rek que ne yaa ngi respecté loi? The child has to be part of your family. Loolu la IRS wax. Non seulement loolu
Dañ lay laaj sax ñaata temps nekk ak yow xale bi.
Très bien.
Ak fu muy
Boo xoolee si taxi yi, dañ lay laaj xale bi ñaata mois sax. New York da koy demandé. Ñaata mois la dund sax ak yow.
Ak fu muy jàngee.
Par exemple, parce que fekkee dund plus de 6 mois ak yow, déjà meet requirement pour mu mën a am lu ñu tuddee ay affaire de crédit yooyu noonu. Child tax credit. Donc il faut faire très attention. Fekkee yow par exemple tey yow non seulement xale bi dundul ak yow, yow xale bi bu dundul ak yow, naka nga mën a provider more than half of the support? Financial support xale bi. Nan nga koy dundee? Parce que bu dundee ak yow, xale bi boo koy dundee, c'est vrai que ne mën na nekk Sénégal nga koy dundal et tout. Mais requirement bi, one of the requirement mooy the child has to live with you. Dafa war a dund ak yow pour nga mën ko fayal. Je pense que ne tontu na question bi, non? Monsieur Ba, fekkee am na leneen loo si
Non, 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 tontu nga question boobu.
Ok.
Leer na.
Lépp lu jëm ci taxe daal amul labal labaj quoi. Jaaral ci yoon, ah, comme ça doon benn problème.
Absolument.
Par exemple ki nga xam ne dafa ubbi business am ba pare jël ay nit dugal leen foofu, mais mun na def chaque mois par exemple mu génne $50 dugal leen IRS quoi. Bon, à la fin de l'année par exemple xaalis bu bare la.
Absolument.
Waa léegi loolu dina wàññi seen i mbir daal, loolu lay wax ci.
Ok.
Bu ñu des maa ngi président, comme foofu nga toll ci affaire file tax, dafa am loo xam ne daloon na association bi, je crois que xam nga ci dara, mooy daawuñu fay employé di leen defaral taxe, mooy seen permanent yi ba asa amuloon ñu bari ñu daan fay. Ba tax na xaalis boobu nga xam ne doon nañ ko fi joxe, asa mënu ci woon a am yu xaalis yu bari bari yooyu nga xam ne moom la doon laaj. Ci ñàkk a fayal taxe daf daloon na association bi ci côté bu mel noonu. Waaw.
Waaw, xam nga non profit organisation yi dañoo ute quoi. Parce que boo ko seetloo, if you have a tax exempt status, right? Boo ko amee, techniquement li ngay def, xam nga ñun ñoo tudd file, file, file. And by the way, kenn du wax dañuy file tax. Sénégalais yi dañuy bëri damay dem file sama tax. Kenn du file tax, it's file, booy file tax.
Terme bi.
Terme bi la ñuy utiliser noonu, man nañ ko arrêté nag.
Ils ont lu en français.
Right.
Même boo
But we shouldn't read in French. Waruñ ko lire en français.
Même boo dem di def citizenship, phrase boobu dañ la koy laaj.
Exactly. File tax la ñuy wax, filuñ tax.
Yep, that's a good lecture.
Ba moom dañ la koy laaj.
Xam nga Xam nga, par exemple, te naa ne organisation yi nga xam ne ay organisation non gouvernementale lañ, bu am ay genre statut yi nga xam ne tax exempt lañ.
nga bind ko quoi.
Ñoom déclaration rek la ñuy def. C'est-à-dire da ngay déclarer wane ne ok, man kat bi ma xoolee sama operating expenses yi lii la, lii moo nekk sama gross revenue yoo xam ne may bi si membership la jógee wala ay grant wala everything, lii ak lii lañ ci fay. Fekkee da nga am payroll, lii ak lii la ci dem. Fekkee da nga am loo xam ne ay employé la, lii ak lii fi la dugg. Loolu da nga koy déclarer IRS uniquement. Defoo ko pour ne da nga ciy am dara wala IRS lay toppee dara. Maintenant, organisation boo xam ne da nga am tax exempt, nga toog 3 ans defoo sa déclaration de revenu, sa tax exempt bi dañ koy révoquer. Donc loolu dañ koy révoquer automatiquement. Donc tu n'es pas tenu. Tey bu fekkee par exemple yow amoo benn payroll, ne ko di fay ay employé, wala par exemple amoo benn payroll boo xam ne employé da nga leen di jox pour yow ñu dem fayal seen bopp di 1099, loolu dañu ko indi. Mais ñun moom, depuis ñu ñëw ba tey, je pense que ne képp koo xam ne xam na ASA, ñu ngi fayal ay 1099 yoo xam ne dañ ko soxla, parce que tamit nit booy def da ngay def ak loo xam ne ay phase, parce que ñu ngi koy defal ñoom tamit si loolu lañ mën a basé wu wane ne ñii ñun am nañ ko koom-koom. Te aussi ñoom loolu kayit googu dañ koy jël permettre que ñoom ñu dem fayal seen individual income tax. Donc loolu la, Pape Ablaye.
Jërëjëf, di la delluwaat gërëm ci loolu, di wax itam ne man bu fekkoon dama bëgg a may ASA $10,000 wala $5,000, naan pour organisation la ASA, est-ce que mën na dina ma jox benn kayit boo xamee ne mën na ma jox bu may fayal taxe moo ñu génn ko ci?
Absolument. D'ailleurs sax récompense bu ñuy, pas récompense sax, le choix du mot n'est pas kii. Li may wax mooy képp koo xam ne membership da nga ko fay ba mat. C'est $240 année bi. Fekkee da nga ko soxla déduire si say taxe, ñëwal gis ñu, dinañ la envoyé li ñu tuddee a tax exempt letter. Mën nañ la ko envoyé. Ay mën nañ lépp loo xam ne contribution nga, parce que bu fàtte ne da ngaa def contribution si a qualified non profit organisation. Association des Sénégalais d'Amérique dafa nekk a qualified non profit organisation. Donc lépp loo xam ne dugal nga ko fa comme say contribution bu mën a nekk, que ça soit mais cash wala non cash contribution, parce que même fekkee da nga naan indi lekk wala ngay indi ay yére et tout, bu ñu xoolee de fair market value of li nga xam ne moom nga indi, mën nañ la ko xaymaal, bindal la ko lettre, te mën nga ko déduire ci say taxe. Donc képp koo xam ne daf la ko te nga soxla ko, boo ñëwee ñu vérifier si suñu base de données bi ne en réalité yow li joxe nga ko, on a aucun problème. Man je n'ai aucun problème pour defaral la ne la montant bi demal, fekkee ARS daf la audité, présenté ko lettre bii nii. Parce que li indi ko mooy donation yi tout ça. Képp ku ko def, dinañ leen envoyé lettre ne la lii contribuer nga ko, def nga ko donation si ASA. Te loolu comme organisation, yeneen organisation ni mu amee, jël ko nga dem déduire ko si say taxe, parce que loolu permettre nañ la ko, mën na la wàññi lu bëree bari bari say taxe fekkee yow da ngay fay taxe yu bari.
Seen beneen question ñëwaat na de.
Waaw.
Xam naa ne c'est un peu illégal, mais comme duñ tudd tur booy bi, nee na lu tax muy insister di wax ne par exemple ma jot sama working 4 mois avant année bi jeex, liggéeyuma ci, mais mi ngi opéré di am xaalis. Pour mu leer, day dawal bike. Nee na most of the time Dramé nee na waxal président ko ay compte fake la ñu am. Nee na ndax ki am compte fake sax dafa war a file tax.
Waaw, mais waaw, allez-y.
Ok, répété waat question, parce que waa TikTok yi lañ ñoom jéem a xool ñoom seen question yi quoi.
Waaw, saa yi nee na bu mu xamee ne léegi quelque soit alpha boo plus de $400 da nga war a fay taxe. Nee na su nekkee ñoom compte bi ñu opéré seen vélo yi, xam nañ ne compte fake la, maanaam existé wul quoi. Nee na ndax kooku dafa war a fay taxe?
Nooy fay ay taxe.
Parce que lu ko lu fekkee mooy ça veut dire que ne amul dara lu mu la tàq di.
Existé wul fenn, ok.
Donc yow booy file tax dafa fekk ne am nga your valid name, your valid social security number, and then loolu boo ko amee kay saa yi mën ngaa file, mais fekkee dafa nekk
Li ñu wax du fake de, parce que ñoom dañuy fake ci peut-être que ci compte Uber bi, mais xaalis bi day dem seen compte bancaire réellement.
Lenn daal laa la mën a wax: lépp loo xam ne sa social security number dugg na fa, muy gagné income, kooku àla kulli alin boo ko fayalut IRS dina la topp jël la.
Parce que compte Uber bi Compte Uber bi seen mën na mais compte bancaire bi fakeul, parce que xaalis bi ci compte bancaire bi lay dem.
Indi lettre. Donc il faut faire très attention par rapport
Kooku boo amee sa xaalis bopp, mën nga déclarer ne kat année bi def naa sàngam.
Moo gën a wóor.
Loolu ça n'a rien à voir avec compte Voilà.
Ak compte fake, parce que moo fake, mais sa compte bancaire c'est existant.
Exactement, mais yaa ko gagné sax.
Yaa ko gagné.
Yaa ko gagné. Donc Ablaye, vraiment sa question yi am na solo, xam naa ñu.
Waaw, beneen question bi ci des mooy.
Eh, Pa Thiam nag, émission doo ko jeexal, ah, baal gars yi dugg ah.
Beneen bi ci des mooy, waaw, kon yow loolu, yow secrétaire général yaa ak trésorier yéen a ko moom. Kon jar na nit ñi di fay seen cotisation, di joxe cotisation ci ASA. Jar na Sénégalais yëpp ak businessman yi di cotiser ci association bi, ndax kon li ngay dugal ci association bi, boo bëggee waaye fay sa taxe, mën na la dimbale. Mën na la dimbale bu baax a baax. Képp ko am looy maye wala looy joxe itam ci association bi, kon mën nga ñëw ñu jox la benn kayit boo xam ne foo ko tàllalee dañ xam ne fii nga dugal sa xaalis. Américains yi yu bëri ak borom xaalis yu bëri dañuy liggéey ci loolu ci organisation yu bëri. Léegi Sénégal yi ñoo xamagul système boobu. Moo tax comme président Dramé moom affaire yi légal na, yu bëri tegu na ci kaw yoon, moo tax sax mooy junj loolu. Bi ci des mooy président, maa ngi lay jéggul, maa ngi lay jaale famille ñangeen bi nga xam ne seen mag dafa wàcc liggéey.
Marème Niang.
Marème Boye.
Waaw, xam ne moom membre ASA bu gën a di seen rakkam bojooju di ñëw ASA di cotiser, lu xew ASA mu dugal ci loxoom, du ko jàlle monsieur na Conté nga xam ne moom dañu teg loxoom ci yëpp. Di leen jéggalu, di leen baalu àq nag, ndax Sénégal yëpp ñoo bokk affaire bi. Di sant itam ñi nga xam ne dañuy dugal seen loxo ci ASA, di leen di ay lekk, di leen di ay naan, mooy Ousmane Kane toujours mu ngeen di 10 carton ndox chaque semaine su mooy président di six four, di leen di ay lekk moom itam. Ousmane Dieng Ono du dugal loxoom ci ASA, Modou Gaye du seen Fall 99 cent du dugal loxoom ci ASA. Kon ñii il faut ñu gërëm ñi nga xam ne ñu dugal seen loxo lépp ci ASA, ak ñi nga xam ne mooy li ngay wax noonu ne ñëpp ñoo xam ne daal ñu ngi indi ay yére wala di leen di ay lenn pour nit ñi di ko jëriñoo. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ko wax ci kanamu président. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma wax, jërëjëf.
Jërëjëf Ablaye.
Yéen waa New York, seen njàqare jeex na ci lu aju ci lépp luy produit bu jógee Afrique. Rax ci dolli lépp lu ngeen soxla mu jógee Dubaï ba Espagne ci wàllu bool, ay ndab yu mucc ayib yoo xamee ni yenn yi ñu ngi leen tuddee nopp sa jëkkër fonk sa goro. Jokkoo leen ak waa kër sant Serigne Fallou 99 cents te Modou Gueye jiite ko, ña nga Harlem 116 diggante 7e ak 8e avenue. Téléphone ba 917 592 29 34. Jokkoo leen ak ñoom. Lépp lu ngeen soxla te mu jëm ci wàllu kër, moo xam ay ndab, ay bool, rax ci dolli lu ñuy jëfandikoo te mu jóge Afrique, li ko dale ci cere, laalo, ay jus, lépp loo xamee ni soxla ngeen ko, ay buy yoo xamee ni ak i café Touba yi ñu liggéey ci liggéey bu sell te wóor. Jokkoo leen ak kër sant Serigne Fallou 99 cents, seen aajo dina faju. Ci wàllu transfert d'argent, xam ngeen ni ñoo ci mën, ndax agence bu mag lañu, ñépp ñuy jëflante ak ñoom ci lu aajo ci wàllu yónnee ak jot xaalis fii ci Sénégal. Su ngeen fa jaaralee seen xaalis, ñu jot ko ci anam yu wóor ak nu xaalis bi mën a toll. Jokkoo leen ak ñoom ci sutura, ñu yónneel la sa xaalis foo bëgg mu dem ci Sénégal. Yegg si leen kër sant Serigne Fallou 99 cents, di ngeen fa fekk ay nit yu jàppandi, accueil bu am solo, ñu tette leen, gunge leen ba ngeen teg seen loxo li ngeen bëgg. Boutique bi Afrique la, waaye Amérique la, ndax boutique bu Amérique yi yóbbu luñ ko dara. Lamp yi leer nañu, yanji na.
Espace bi yaatu na, mën nga jokkoo foofu ak ku la neex ci sutura. Kon nag jokkoo leen ak kër sant Serigne Fallou 99 cents. Modou Gueye jiite ko, fas yéene ànd ak yéen, gunge leen. Rax ci dolli nag, bool yooyu am na secret bu ci nekk. Jëndal yóbbu sa biir kër, taajalal sa borom kër. La suite di nga xam lan.
Voilà, jërë ngeen jëf. Ah, ndekete tey moom vraiment waxtaan bi am na solo. Dafa nekk loo xam ne information la. On est en train d'informer les gens ci li nga xamante ne bi mooy seeni warugal ci dëkk bi. Puisque taxe dafa nekk loo xamante ne bi ku ne da ko war a xam, bàyyi ko xel. Amul lu fi gën a fort ci dëkk bi ka ne fay ay taxe. Donc ba je pense que moo tax tey moom li ñuy indil gars yi vraiment moo tax ñu toog rek noppi. Bàyyi président Dramé mi nga xam ne moom vraiment Yàlla may na ko ci mu développé. Képp koo xam ne am nga lu lënk sa xel, boo ci wootee ci 212 219 9695, dinañ la tontu vraiment, leeralal la, puisque affaire bi labyrinthe la.
Mu ngoog.
Labyrinthe la. Voilà.
Te pourtant seen on a commencé à parler de bénéfice. Mooy utilité yi ma doon wax. Man jot naa ci cité ay retraite, ay regroupement familial, mais li mu làmbu ëpp na loolu. Donc xam naa ne moom su ñëwee loolu mooy nekk deuxième partie bi. Su nekkee ne aussi ba ñuy évaluer gars yi, question yi jeex, ñu wax tuuti ci loi bi nga xamante ne bokk ci prélude bi. Balaa ñu kii, mais on a le temps parce que je crois que 11h30 et quelques mooy 11h45. Bon, d'ici 15 minutes su prési entamé par exemple les utilités. Par exemple boo waxee bénéfice rek, mooy li nga xam ne nit ki nga xam ne jaar na ci yoon di file taxe normalement, lan la ciy gagné.
Lan la ci am.
Waaw, je crois que retraite moom ñu moom la ci ñëpp gën a xam, mais du loolu kese. Parce que ñi ngi wax retraite, ñi ngi wax un citoyen modèle parce que da nga wàcc ak yoon, ñi ngi wax par exemple nga war a indi sa njaboot, et cetera, et cetera. Il faut nit ñi xam nga war a dem citizenship, nga war a dem green card, nga war a dem interview, et cetera, et cetera. Loolu yëpp c'est des choses yoo xamante ne il faut que, comme ni ko président waxee, maître ko waay may ni mooy nga wàccoo ak yoon ci li nga dëgmal.
C'est ça.
Parce que même su nekkee da nga am, da nga takk soxna fii, war a nekk par exemple green card holder. Je crois que yooyu yëpp day entrer en contact ak sa nekkin. Te kii di nekkin di par exemple wàccoo ak yoon, wàccoo ak yoon, quand on parle de l'ARS, yëpp xam ne ay taxes la en général. Parce que comme lu ñu ko waxee fii, kenn du jàngal kenn que ne dëkku capitaliste la, ñëpp xam nañ ko. Donc au-delà des ressources, au-delà de l'économie, ARS dafay jouer un rôle boo xam ne c'est extraordinaire. Raison pour laquelle ñoom duñ ci badine, parce que foo dem fu nekk dafa am disability. Am na ñoo xamante ne par exemple dañoo liggéey ba accident de travail dab leen, mëntuñu liggéey, état dafa am obligation de prendre leen en charge.
Waaw, mooy social sécurité.
Très bien. Léegi soo jógee si ñooñu aussi da ngay dem si li gars yi di wax mooy ngay section day am na. Voucher am na. Beneen bi.
Low income yi.
Low income ak beneen bi.
Waaw.
Donc loolu noonu pour nga mën ci bénéficier, da ngay nekk pour liggéey ba retraité, wala nga nekk handicap, wala nga disability, et cetera, et cetera. Donc bénéfice yi bëri na. Xam naa lépp du fi xaj, mais peut-être dina junj fii ak ñuy jeexal faykatu taxe normalement lan la am comme ay bénéfice, pour ne pas dire les utilités. Parce que tamit.
Ñu jël kii góor.
Voilà, vas-y.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah. Waaw, man de dama amoon taxi boo xam ne 2004 la.
2004.
Waaw.
Waaw.
Boobu de fayalu ma ko.
Ok.
Waaw, léegi nag may laajte nag moom lan la ci Dramé wax.
Mais jotoon nga lettre IRS wan ka ne yow amee nga 2004 file tax bi?
Dama able woon kayit bi.
Ok.
Léegi nag kooku moom fayalut ko woon.
Oh.
Waaw, waaye boobu ba léegi nag moom maa ngi fay.
2004 ba léegi.
Waaw, maa ngi fay mboolem lu ma fay nag maa ngi ko yore moom. Suma income yëpp maa ngi ko yore.
D'accord, dégg nañ question bi. Waaw.
Baax na.
Ñu ngi tontu, voilà. Puisque loolu xam nga aussi ñuy wax nit ñi. Social security da ngay créer ak compte foofu ci internet. Boo amee sa compte ak compte, boo fa duggee, lépp loo mës a fay taxe année bi, li nga fay lépp ma nga fa, ak bénéfice yi nga xam ne boo retraité woon early retirement, boo ko defee, li nga war a am calculé nañ ko teg. Bu fekkee da nga dem retirement normal, li nga war a am teg nañ ko. 65 ans, li nga war a am teg nañ ko. Donc fii dañoo pare.
Moo tax lépp looy def, bu fekkee ne da nga ne dama su ma fayee taxe sama xaalis day jeex, yaa ngi yàqal sa bopp. Puisque doo fi am avenir boo xamante ne bi avenir Voilà, luisant lay doon, puisque boo liggéeyoo ko.
Luisant.
Bu fekkee loo liggéey denc, wala loo liggéey yóbbu dëkk ba, fayoo dara si dëkk bi, ëllëg tamit dëkk bi du la mën a
Mais Sène, tu as touché un problème très très important, parce que quand vous parlez, par exemple, mooy li ma doon wax léegi, xam nga self-employed la ci gën a graaw su nekkee defoo comme li Dramé doon wax, maanaam nga jël sa faux code yi. En général ñun ñëpp a yam. Pour nga génnee benn montant, ñëpp a xam ne yombul.
Day metti.
Parce que charge yi dañoo bari.
Parce que lu mu tuuti nga fay 2000 dollars.
Non, da ko ëpp, loolu mooy basically li ci gën a ndaw.
Minimum la.
Donc self-employed ñoo gën a compliqué, parce que ñun xam nañ ne ñi ko fi def ñëpp, li ñu déclaré nekkul li ñu gagné. Imaginez par exemple benn taxi driver bu def 100 000 dollars. Tu viens, tu dis 25 000 laa def. Mais yaa ngi affecté sa retraite sans le savoir.
Effectivement, yaa ngi yàq sa bopp.
Parce que montant bi nga jot, yow amoo benn poursuite, parce que ñoom mënuñ ko poursuivre.
Amul preuve.
Moo tax bi may Dramé naan ki nga xam ne day dawal bàyyi mënu ci génn, parce que moom day dem tirer 1099 yi. 99 li mu fa def dafay nekk. Par contre ñun ñëpp xam nañ ne boo ci mosee jaar taxe, dafa am loo xam ne des fois da ngay jël seen mu waxaale cash.
Dëgg la.
C'est légal yi ou illégal, ñu ngi koy def, xam nañ ne ñu ngi koy def parce que ñun dañ ci jaar.
Cash bi doo ko
Kon loolu mooy tax ñoom généralement ñëpp xam nañ ne li ñuy mën a déclarer nekkul lu ñu méeg, mais nag nañu yëgal baar bi tuuti pour préparer seen retraite quoi.
Très important, puisque 1099 bi aussi, da bu leen fàttali, bu ñu IRS joxe benn, day garder benn.
Dëggantaan.
Bu leen yaakaar ne rek ñoom xamuñu ko.
Non.
Lépp la ñu gis.
Lépp la ñu téye, xam
Monsieur Ba.
Non, xam nga gars yi dañuy teg seeni loi. Ok, dañuy teg seen loi ba mu leer. Yow nga ñëw en tant que étranger, nga ne doo fa jaar. Xam nga yaa ngi jalgati.
Yaa ngi du sotti.
Bon, man par exemple, yow am nga social security number bu baax.
Waaw.
Man aw ma ko. Même le fait que man aw ma ko, dama war a dem uti li ñuy naan individual taxpayer identification number.
Très bien.
Ok, gars yi jox la ko parce que mënoo am social bu valable, mais pour tax purposes moo tax ñu la koy jox.
Là yaa ngi dugg ci citoyen modèle.
Waaw.
Ça, tu vois, tu parles d'un citoyen modèle.
Waaw, léegi kooku, mais da nga war a utiliser loolu. Fay ay taxes. Affaire bi gën dañ leen ko yombal de, nee nañ la bu la neexee chaque mois nga jox ñu nangam.
Voilà.
Comprendre, mais boo bëggee taxaw fi nga taxaw, nga ne doo def dara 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 ba file tax jot nag, nga naan ah, def naa 150 000, ah, dinañ ma jox $50,000 yi ma def. Déedéet.
Mun da nekk.
Mënta nekk quoi.
Loolu Dramé levé na ko.
Et puis bul dem ci Dramé nga ne ko waaye du falal ma nangam sangam.
Il n'a pas dit que montant bi ngay def.
Yooyu c'est illégal quoi.
Et puis Même taxe préparée yi, comme ni ngay wax ni dem ci Dramé, Dramé amul bu ko nangoo, ëllëg moom ci moom mooy am problème.
Te loolu taxu koo jóg moom.
Puisque voilà, parce que day sign. Bu ku dem ku la defaral taxe, xoolal ndax sign na ko. Bu ko sign rek, xam ne yow sama mën nga ko defal sa bopp. Loolu c'est très important.
Foofu sax man je pense que il va falloir ñu indi fi ay clarification. Indi nga ma foofu, indi ñu, il faut ñu indi fi ay leeral quoi, ay clarification. Fi nga touché dafa am solo. Mais di profito pour répondre à la question du monsieur, que ne moom dafa am taxe boo xam ne daf ko raté depuis 2004.
2004, oui.
Mën na ko faal ba tey. Li muy def mooy ça très difficile. Xëy na peut-être compagnie bi nga xam ne moom la liggéey 2004 ak léegi xaw na yàgg. Pour mu gis W2 bi dina am problème. Mais solution bi mooy na créer benn IRS account. Bu créer IRS account online, lépp loo xam ne wages yi nga mës a am ñu report ko, di ko fa fekk. Donc day scroll down ba 2004. Mu génne fa li nga xam ne moom moo nekk te 99 ma no astafurlah W2 bi fekkee W2 la. Mais le seul problème mooy IRS fekkee dañ ko report online, mën nga ko gis, mais EIN compagnie bi dañ koy nëbb.
Donc
Mais nag boobu boo demee si expert yoo xam ne xam nañ exactement compagnie bi et tout ça, mën nañoo fexe ba génne la li nga xam ne moom moo nekk EIN bi. Loolu number one. État bi doo ko fa gis. Li ngay def mooy tu vas adresser une lettre à New York, fekkee New York la. Il faut mu adresser une lettre à New York State Department of Taxation and Finance. Bu demee Albany, ñoom bu ñu xamee ne yow la, nga ànd ak li nga xam ne moo nekk évidence wane ne kii yow la, dañ lay envoyé li nga xam ne moom moo nekk sa transcript W2 boobu noonu nga xam ne 2004 la. Ñaar yooyu boo ko amee, di nga mën a file sa taxe boobu noonu quoi. Léegi nag loolu c'est recommandé nga file ko paper, file ko mu dem, parce que année boobu noonu dafa yàgg trop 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 trop.
Voilà.
Mais pour revenir si li nga xam ne moom moo nekk ki am légitimité ak légalité pour file la ay taxe, parce que dañoo gis naxaate bi bari na fi lool.
Mooy lu ma doon wax léegi.
Da ngay gis nit mu ñëw, xam na tuuti si mbir yi. Mu ñëw demandé la xaalis. Demul jàng ji ko, amul ci diplôme, amul ci expérience.
Amul nëmb ko aussi.
Mu ñëw demandé la. Non, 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 li ñuy def mooy dañuy dem online. Xam nga online mën nga file par exemple TurboTax online. Mën nga dem nga dugal Mu lay demander sa information, nga dugal, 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 at the end nga ñëw mu ne la temps ngay fay pour mu Turbo submit ko directement. Mais différence mooy di file si software online yi. Mooy am na yenn taxes yoo xam ne moom am na yenn crédit yoo xam ne mënuloo ko xool. Je te donne un exemple. Man ma nekk koo xam ne par exemple ab jàngalekat la. D'emblée xam naa ne am naa $300 yoo xam ne mën naa ko deduct, mën naa ko claim. Parce que en tant que jàngalekat, permettre nañ ma ko. Mais fekkee yow da nga am software boo xam ne it's a dumb software. C'est vrai que ne moo software mën nañ leen ci programme si biir. Mais fekkee xamoo ko yow déjà benn $300 crédit boo xam ne yow en tant que jàngalekat waroon nga ko mën a permettre lañ nga ko Te programme ñu ko, donc loolu c'est un problème.
Kenn programme kenn programme.
Mais nga yaakaar ne yow software online dina la permettre nga itemize boo nekkee par exemple dawalkatu taxe. Am na yenn yoo xam ne tey ñoom ba saa yoo koy génne dañuy bëgg nga dugal preuve pour loolu. Donc par contre tey nit bu jëlee sa xaalis dem dugalal la online, xool leen bu baax copie taxe yi nga xam ne dañ leen koy jox. Parce que tey ñi nga xam ne xamuñu moo tax may wax. Bu la nit fayalee taxe ba pare, daf lay jox benn copie taxe bu ñu tuddee 1099, et la plupart du temps c'est recommandé copie taxe yooyu ñu lay jox ñu bind si koo comme koo xam ne taxe bi jaru nga koy file, this is a client copy. Loolu dañ koy recommandé. Pourquoi? Parce que tey nit mën na jël nga imprimer ko copie taxe bu légal bu normal boo xam ne amul benn watermark. Maanaam arrière plan bi amul dara lu fa nekk, mais mën na juum dem envoyé ko. Te fekk yow fayalal nga ko online. Looloo tax ñu naan la boo fayalee nit ba pare, génneel ko copie boo xam ne da nga fay def par exemple "This is a client copy, do not file." Parce que li ñu bañ mooy loo xam ne file nga ko online ba pare, mu obligé que nga jox ko copie bi, mu dem mu jëm ko file online, mu jëm ko file ak IRS.
Deuxième fois.
Léegi loolu mooy problème bi. Képp koo xam ne nit filal na la taxe, bu la joxee tax return bi, xoolal deuxième page yu 1040 bi. Information compagnie taxe bi ak ki nga xam ne mooy préparateur bi ak li nga xam ne moo nekk numéro bu ñu ko jox pour ñu approuver ko IRS pour mu file la taxe. Lépp si deuxième page bi, en bas de la page lay nekk.
Fi ngay sign quoi.
Fekkee nit daf la filal taxe, deuxième page ba nga gis mu def fa self prepare, delloo ko ne ko delloo ma sama xaalis. Parce que kooku nee na yow yaa ko filal sa bopp.
By yourself.
Loolu teg dafa bari.
Il faut faire très attention. Képp ku ñu filal, xoolal sa 1040 bi.
Parce que amuñu number.
Première page ba, deuxième page ba, sa gannaaw su suuf. Bis boo fa gisul turam, gisoo fa turu compagnie am, gisoo fa adresse am, gisoo fa numéro téléphone am, gisoo fa li nga xam ne moo nekk numéro bu ko IRS permettre jox ko.
Numéro identifiant wu IRS.
Ni numéro identifiant boobu noonu ñu tuddee ko PTIN. Bu fa nekkul, boo fa gisee self prepare, xamal ne kooku noonu amul capacité pour fayalal ko. Lekk na sa xaalis, na la delloo sa xaalis, parce que lam la fayalal xëy na peut-être tey bu problème amee, IRS amul kenn kum koy lay, yow la koy lay.
Directement.
Donc il faut faire très attention par rapport ak loolu. Ten bu ma ñëwee si 1040 yi, am na page boo xam ne tey boo fa demee, Schedule C lañ ko tuddee. Loolu ñi nga xam ne moo nekk self employed dañ koy am. Da leen bàyyi xel bu baax te ngir Yàlla, de grâce. Nekkuma fi pour critiquer li nga xam ne moo nekk compagnie taxi yi quoi. Am na ay compagnie taxi yu ñu xam yoo xam ne boo leen demee ñu ngi fii coin bu nekk nga dem fekk leen fa. Duñ la fayalal taxi mukk ba jox la copie. Buñ lay jox a bunch of papers lañ lay jox yoo xam ne soxlawoo ko. Ëllëg da ngay soxla sa copie tax return yi, bis bu taxi yi jotee, bu ñu tëjee seen office duñu la ko jox, parce que dañuy bañ di jox nit ñi seen copie taxi yi. Képp koo xam ne dem nga si compagnie yooyu noonu si biti, que ça soit mi TurboTax wala astafurlah, que ça soit mi H&R Block, Liberty Tax wala képp ko mën a nekk. Bu nekkee si biti, bis bu la fayalee la taxe, taxawal. Nañ la jox sa copie taxe yi. Bis boo fa génnee mu rëcc la, billaay di nga soxla sa copie taxe doo ko jot. Il faut faire très attention. Bokkul ak parce que problème bi mooy dañuy yaakaar ne tey bu ñu la joxee sa copie taxe, ëllëg dañuy perdre client nga dem feneen.
Oh.
Dinañ la jox ay copie, dinañ la jox ay copie de. Da ngay yaakaar ne dafa lokk si folder bu rafet, nga yaakaar ne loolu yow sa 1040 yeeg sa state tax moo fa nekk, alors que du loolu. A bunch of paperwork lañ lay jox yoo xam ne ça n'a rien à voir.
Am nga droit ne leen je vais.
Absolument. It's your right to get a copy of your taxes.
Am na ci comme li waa ji li mu wax sax, gap bi xam nga boobu yow W2 bi nga indi. Mais am na ñoo xam ne dañu dem fay, ñu fay leen seen taxe, ñu yaakaar ne affaire bi dugg na. Mais dañu dem seen acompte social security, ñu gis ne année sàngam zéro moo fa nekk.
Absolument.
Kooku du mën defaat dara.
Absolument. Te d'ailleurs li ci gën a garaaw mooy fekkee yow koo xam ne boo waroon a fayal da ngay ameel IRS xaalis. Imagine intérêt yooyu yëpp buñ la ko dóoree année boobu noonu ba si suuf, ak penalty yëpp buñ la ko dóoree.
Te yow demoon nga ba fayal. Kër ko fayal moo ko.
File normalement Submituñ ko. Submituñ ko online. Donc loolu aussi c'est un problème. Moo tax c'est bien des fois bu la nit fayalee les taxes.
Mais kooku naka lay def pour mën a recouvrir boobu année boobu, comme par exemple? Parce que kooku self employé lay nekk.
Il faut mu fayalaat ko.
Oh.
Te sûrement ki nga xam ne da ko fayal, fàtte day am.
Fàtte day am.
Dañu waxante dëgg parce que ñun ñëpp ay humain lañ. Fàtte day am.
Léegi mën ngaa fàtte hit submit pour mu dem. Wala kenn par exemple tey mën nga ko submit. Ñu reject ko.
Kooku fay na la Def na lépp ba pare.
Ñu reject ko. Nga war a corriger waa taxe pour resubmit ko. Par exemple, la plupart du temps foofu lañ koy fàtte. Parce que tellement fekkee dañoo busy ak ay clients yu leen di xaar et tout. Mais yooyu nekk na loo xam ne luñ mën a remedy la nu mu gën a gaawee. Donc loolu c'est pas un problème.
Mais kooku n'importe quel
Mais seen jotaat naa question de te question yi moom mooy les questions yu gën a élémentaire moom la Sénégal yi di laaj. Waa ji nee na dafa am green card holder la wala passeport holder, mu dem Sénégal def fa un an. Nee na léegi yow naka nga koy, lan nga koy xelal ak lan la war a def? Am na keneen ku laaj, nee na souvent day dégg gars yi file tax naan zero out. Nee na nga wax la nga wax ko ne zero out.
Terme bi quoi.
Parce que zero out moom dafa jàpp ne ko war a file tax la ñu def la zero out, doo fay parce que liggéeyoo, inactivité. Ma ne ko non, xaaral ma eggale question bi.
Effectivement.
Goro nag moom day fu muy génn des fois day xaw
Moom la.
Ah mais gars yi ñoom envoyé message.
Gars yi di sànni affaire yi quoi.
Ku nekk abroad for whole, and by the way, boo nekkee Sénégal, nga nekk US citizen wala nangam, nga nekk Sénégal, la plupart du temps am na ay prepare yoo xam ne from abroad la ñuy nekk. IRS des fois mu accrédité ay ñoo xam ne yow mën nga file tax from outside of the US. Donc techniquement man mënoon naa dédiqué na IRS instant bi, comme que man dama nekk Sénégal. Dama préféré sama office ma teg ko Sénégal di file tax ñi nga xam ne mooy c'est des citoyens yu fa nekk. Américains yoo xam ne seen déclaration bu jotee dañuy nekk, parce que dafa am ñu tuddee ay foreign employees yoo xam ne bu ñu ñëwee à partir du Sénégal, disons employés yi nga xam ne ay Sénégalais la ñuy liggéey à l'extérieur, mën nañ def seen déclaration de revenu à partir de là-bas.
Léegi
Mais foofu.